Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot sunu ay vidéo, na nga abonné, bës cloche de notification bi, partagé, aimé vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu ñu dugal nga daal si mën a jot. Ñu ñëwaat nag ay révélation yu ama am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Premier ministre Ousmane Sonko jëm si ay élection législative yu doy waar, élection législative yoo xam ne nag nekk na ay élection yu ama am solo si seen nguur gi nii. Dinañ si ñëw, waaye ab lettre boo xam ne nag dinañ leen ko dégtal bu ñu wax jëmale ko si kii di premier ministre Ousmane Sonko, waaye tamit ki fi nekkoon njiitum réew di Macky Sall, li nga xam ne nag def na ko fii si ay ñaawteef, mu nekk nag ay mbir yu doy waar. Sénégalais yëpp jamono bi seen bëgg-bëgg mooy yoon daal di koy teg loxo, mu leer li nga xam ne daal def na ko fi lépp dafa war a leer, warul naax saay noonu. Moo ngi noonu. Kon nag ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di koy teelu. Jaa ngeen jëf.
Ku intelligent nag, macha Allah, te niveau mu kawe lool. Waaw, Pro Sonko xam na ko bu baax, xaritam la. Oui, nee na Ousmane Sonko mi ngi nekk même situation bi Lionel Messi nekkoon ci Coupe du monde 2022 bi, mooy porter la dynamique à lui seul. Mooy dynamique bi leen mën a may ñu jël, ñu am victoire, moom kese moo ko porter. Pour lan nag Ousmane Sonko da koy porter pour def lan? Pour achever le système, mu jeexal système bi complètement, maanaam doggali leen, mu doggali système bi définitivement. Plus de nervi religieux, nervi religieux dootu fi amati. Plus de politique politicien, politique politicien boo xam ne yow sa bopp rek ci ngay nekk dootu fi amati. Plus de tyran dootu fi amati, ñoo xam ne dañ lay fal ñuy rey nit ñi, di terroriser nit ñi, di leen rey comme Macky Sall le tyran, dootu fi amati. Plus de détournement des deniers publics, détournement des deniers publics, di détourner alalu peuple dootu fi amati. Ah, il porte le numéro 10 de l'anti-système. Ousmane Sonko moo sol numéro 10 anti-système bi pour en finir avec les malfaiteurs au soir du 17. Ousmane Sonko moo sol numéro 10 bi pour nag ñu jeex, ñu jeexal, ñu tourner la page, ñu jógee définitivement ci système bi, ñu ray leen le ngoonu le 17 novembre, mu jeex quoi, affaire bi jeex tak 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 quoi. Voilà, ngoonu le 17 novembre ñu jeexal ak système bi nag. Mu ne nag il nous demande que la discipline. Li ñu Ousmane Sonko demandé nag mooy comme la Lionel Messi demandé woon coéquipier mi rek ay équipe am, mooy discipline tactique. Mais ku ne fi ñu la teg toog fa, rôle bi ñu la wax joué ko, joué ko. Bul bàyyi sa poste dem ci poste keneen. Waaw, bul bàyyi sa poste dem ci poste keneen. Espace bi la entraîneur bi doonoon, espace bi yow, espace bi occupé ko, bu fi kenn jaar. Bépp bal bii bu war a dugg suñ camp yi, bu mu jaar ci sa espace yow. Wax ko ñëpp, wax ko joueur yi, wax ko ñëpp. Discipline tactique boobu mooy ñu am lu ñu Ousmane Sonko sant nañ ko def, def ko nam ñu ko santee yem ca. Buñ ko defee rek benn bii du dugg suñ camp. Moom Ousmane Sonko mooy assuré li des, mooy assuré li des moom. Ko occasion yi moo koy concrétiser, rey système bi mu jeex. Kon Ousmane Sonko demande ñu dara lu dul discipline tactique. Waaw, au sein du dispositif pour dire adieu au système. Ousmane Sonko daal li mu ñu sant mooy ñu am discipline tactique pour ñu jeexal takk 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 ak système bi, ñu wax leen ne bàyyi bàyyi ñu ne yéen ca Yàlla rek la ñu dajee jëwaat incha Allah. Mais c'est fini. Sénégal fii système dootu fi jiiteeti. Te xool leen système bi rek ni ko Ousmane Sonko leeralee. Képp koo xam ne système bi lëntoon na la fi mu ne, xoolal bi ñu faloo ba tey, xoolal bu Ousmane, bu Macky Sall, Ablaye Wade, Idrissa Seck, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Amadou Ba mënee ànd ak ay ñoom Pape Djibril Fall, mën a ànd nekk benn ci élection yi, système baa ngi noonu. Nga xool biñ faloo ba léegi, nga xool nervi religieux yi, nga xool journaliste yi, système baa ngi noonu, leer na nañ. Kon nag Ousmane Sonko li mu ñu demandé mooy ñu am discipline tactique pour ñu jeexal ak système bi ba abadan. Waaw, kon nag na ku nekk def Li ma la wax, na ku nekk def li ma la wax, ñu gagné facilement. Kenn ku nekk boo defee li mu la wax rek, dañuy gagné facilement. Discipline tactique bu amee, ah, parce que dafa jël exemple que Lionel Messi, te effectivement pour man équipe bu Argentine 2018 moo ëpp doole équipe bu Argentine 2022 bi nga xam ne ci leen jëlee coupe du monde bi leen di France di éliminé à 4-2. Équipe bu Argentine bi moo ëppoon doole équipe bu Argentine boobu, ay ñoom aleykum salaam, aleykum salaam, aleykum salaam, ay Lionel Messi nekkoon fa ak gars yi, booy boobu nekkoon athlète, nekkoon Manchester City. Ah, nga am Dybala, mais moo ëpp doole équipe bi. Mais équipe bi lu ko tax mu jël coupe bi mooy discipline tactique lañ am. Kenn ku nekk da nga jouer sa rôle pleinement. Kenn ku nekk ne ko fa di jaay patron. Patron bi benn la, mooy Ousmane Sonko. Foofu tam patron bi benn la, mooy Lionel Messi. Maa ngi jégalu, message bi gudd na quoi. Aji Macky Sall kay, ku ko votel ku la gën a nekk imbécile amut. Wallahi lancim, wallahi lancim, Macky Sall ku ko mën a défendre, mën ngaa défendre yahud bani Israël yee di rey waa Palestine. Barke alquranil karim, moo leen gën a bon sax nag, ndax yahud bani Israël yee ñoom dañuy rey Palestine pour seeni doom. Ñoom li ñu bëgg mooy nangu espace Palestine bi pour jox ko seeni doom. Macky Sall nag, ñun ñii ñoo ko jox nguur ba pare mu ñuy rey, rey suñuy doom, rey suñuy rakk, rey ñu, rey suñuy jarbaat. Macky Sall nit ko gën a amul. Sénégalais bu mën a défendre Macky Sall te nit ñi di la déglu, non sa waay, yow li ñu àtte Macky Sall war nañ la koo àtte. Waaye Macky Sall benn Sénégalais waru koo défendre. Non, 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 Macky Sall xol yim nàcc loo dafa bari, lim nàcc loo ci ay xol dafa bari. Parce que li nga wax noonu mooy dëgg. 100% député la Sénégalais yi war a fexe ba mu am 100% député. Politiciens traditionnels yii waruñ kenn ku ci war a nekk député, amul kenn nag. Mais malheureusement peuple bi quoi, peuple bi yeewun soxna si, loolu rek mooy cal li ndeysaan, yeewun quoi, yeewun, yeewun. Par exemple tey démb rek maa ngi koy wax ci benn groupe, xam nga Cheikh Tidiane Dièye ci élection yi dafa mujjoon ne moom dafa mujjoon renoncé quoi, donte conséquence nanguwul loolu bulletin am demoon na, mais daf ne woon nañu wateel Jomaay. Mais gis nga déjà am na 12 000 voix, 12 000 voix boo laajoon ñi ko wateel xamuñ sax ne Cheikh Tidiane Dièye lañ wateel. Nit ñi, peuple bi, nit ñi xamuñ. Da ngay gis élection jot, nga gis ko, nga gis benn candidat boo xam ne ay milliers de voix yoo xam ne am na ko, ñi ko wateel xamuñ sax ne kii diw sàngam la bañ wateel ko, dañu dem rek jël xob bi rek sànni. Peuple bi ñoo yeewoon. Mais Macky Sall dañ ko war a baare laaru définitivement, jëm nag traqué ko, indi ko Sénégal, atte ko. Loolu la ñu war a def, atte ko. Man da bañ faloo ba léegi ci loolu laa nekk. Bañ faloo ba léegi message bu may def pour dooleel ñii la, parce que dama ne ñii amaguñ dara lu leen nit mën a juger quoi. Parce que 5 mois, 6 mois ci réew muñ yàq à ce point, sa waay booy jéem a nekk naan ñii nangam, yow xamoo sax li ngay def quoi, xamoo sax li ñu doon xeex mooy lan. Sa waay fii ak 2 at, 3 at sax daanaka nit mënu leen a juger, te incha Allah balañ faa yegg résultat yu bëri dina feeñ. Merci beaucoup waay soxna si, maa ngi lay sonal ak message bu gudd bi quoi.